Sonn quoi. Booy dañuy yàq oto bi billaay, xam nga su ma waxee.
Ba tey rek mbokk site internet Wolof Pip TV, nuyu war nañ leen bu baax, jaajëfal leen. Nañu nemmeeku nag fi nga xamante nag moom moo ci diwaan bu Kolda, ay jàmmarloo yu dox ci diggante ndaw ñi ak ñi nga xamante ne nag moom ñoom ñooy policiers yi. Ginnaaw bu ñu ne rek kii di njiital opposition bi Ousmane Sonko nag dafay daal di ñëw fi nga xamante ne nag moom mooy ca capitale bu Fulaadu. Jamono ji nag ndaw ña nag taxaw nañu temm nag pour jàmmarloog takk der yi, ginnaaw bu ñu waxee ne rek yooyu le accueil rek dañ leen koy daal di gàntal. Ñu fàttale nag njiital opposition bi nag di Ousmane Sonko nag mu nga jël convoi di woote li nga xamante ne nag moom mooy marche liberté, maanaam daal moom sa bopp nag jógee ko ci noot gi nga xamante ne nag nguurug Sénégal mu ngi koy def jamono ji, demale ko ci moom ak ñenn ci opposant politique bi. Ba tey rek ki nga xamante ne nag moom mooy njiital opposition bi di Ousmane Sonko, ñu ngi koy xaarandi foofa ca koñ buñ naan Bouna, situé sur axe dans la commune de Kolda, faree ca commune bu Kolda. Jamono ji nag population ba nag def nañu ab mobilisation bu mag a mag ngir teeru bu baax ki nga xamante ne nag moom mooy seen leader di Ousmane Sonko ak convoi bi nga xamante ne rek moom la nar a àndal. Ba tey rek suñu nattangay Sénégal 7 ñoo biral boobule information.
Nga ne ma demal, demal, demal parce que t'as pas compris.
Waaw, xam nga la.
Waaw.
Maanaam bu amoon G, yow da ngay protéger sa verre yi, comprendre nga?
Xam naa fi nga waxee, mais booy bu ñu yéegee dañuy noral fii yëpp.
Doo delloo kii bi balaa ñuy kii.
Noonu la.
Kii bi.
Vitre bi ci kaw. Non, comme ku yëg rek ma xam ni ku yëg doo ko xam quoi boo ko delloo.
Non, maanaam moom bu lañ la plombé xeer mais bi war na dëgër de.
Da dina Non, bi dafa dëgër.
Ñu sànni fi ay xeer du kii. Gis nga gendarme Gendarme dañoo kii, ñoo def barricade fii si kanam.
Non, non.
Dafa am barricade ci kanam fële. Boy, oh, jàppaleen si ngeen wàcc fi waay, jàppaleen si rek. Oh, xoolal lii dégg dégg.
Taxawal fi GMI dañoo baari yoon bi fee, taxawal.
Voilà, lii dëgërul quoi, jàppaleen si rek. Affaire bi dëgërul. Xoolal yow poids lourd nga, lii dëgërul, jàpp si rek.
Fii xam nga gars yi lan la ñu war a def?
Waaw.
Dañu waroon gis benn yoon boo xam ne dañu mën a contourner.
Waaw, ñu
Bàyyi leen foofu. Xam nga président dem daal suba ci suba.
Waaw.
Bu génnee, buy génn, gars yi mobiliser ñu dem.
Oh jàmbaar, oh, jàpp leen si waay, lii dëgërul. Jàpp booy, dëgërul. Non, jàpp si rek, dëgërul, jàpp si rek, maa la ñaan.
Ci wetu pharmacie.
Xoolal lii wàcce waalewul ak noonu, xoolal fenn.
Ma ne yaa ngi gis kii tam kii pharmacie bi, ah, signal pharmacie bi.
Bàyyi leen, ah waaw.
Mën nañu wàcc foo nga yóbbu.
Si rek.
Non, ñun si soxla bi ñu nekk dañ koy wàcc.
Devant.
Yéen sawar.
Yoruñu.
Du loolu, du loolu. Jàmbaar moo ñu nañ dem
Voilà, problème bi mooy.
Xam nga lan am na yoonu suuf. Nañu wàcc yoonu suuf bi ñu contourner ñii. Ñu bàyyi booy ak booy. Loolu la ñu mën a def, ñu génn fi.
Kan mooy itinéraire bi? Kooku moo jël devance, ñu toog sa fee. Mais ñi ku ñu wax ñu devance, ñu devance noonu.
Ah, fi ngeen di wàcc. Ah, wàcc la.
Non, du ñu dem, du ñu dem, waaw. Su ma kee bu ñu daan devance, bu dee man a Macky du ma ko déglu. Parce que moom dafay ñëw rek mu ne la devance, ñu ngi dem rek.
Ici.
Oui, vous pouvez descendre, oui. Oui, il faut ouvrir le mal. Il faut vite, hein.